Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam yu màgg yim ñuy xéewale, di ko dollee sant saa su ne, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci ëttub téere Borom bi tabaraka wa taala, ci settantal ay laayaam ak jàngat lii Borom bi tabaraka wa taala wàcce ci ñun, te mooy sunu texe fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Ci jotaay bi weesu ñu tàmbali woon ci saar wi gën a màgg ci téere Borom bi tabaraka wa taala, muy suratul Fatiha, di saar wi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala ubbee téere bi. Moo tax ñu koy tuddee Alfatiha, di ubbite. Yàlla subhanahu wa taala ubbee ko Alquran. Ñu jëloon sa laaya ji jëkk di bismillahi arrahmani arrahim, waxoon ci tàmbali gi ñuy tàmbalee ci turu Yàlla, moom mi nga xam ne mooy Allah, di ki ñuy jaamu, moom Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy Arrahman, di borom yërmande gu yaatu gi, di yërëmaakoon, waaye yërmande boo xam ne ñépp la ëmb. Arrahim, ñu waxoon ne ba léegi moom mooy boroom yërmande gi nga xam ne da ko jagleel ñi ko gëm, mu leen ko yërëm ëllëg yowmal qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni: alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala, te mooy tafsir biñ leen junjoon ne si lañuy sukkandiku bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci leeral maanaa yi laaya yi wundu. Moom al-allaamatu Abdurrahman dafay wax ci baat bi, ci laaya ji: alhamdulillah huwa althanaau ala Allahi bi sifaati alkamal wa bi afcaalihi addaaira bayna alfadli walcadl, falahu alhamdu alkaamil bi jamici alwujuh. Baat bi li muy wundu, wax ji ngay wax ne cant ñeel na Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala moom ak cant mooy tagg gi ngay tagg Borom bi tabaraka wa taala te di ko jaare ci ay melokaanam yu mat sëkk ak jëfam yi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala mboolem ay jëfam génnul ñaar yi, ak ngëneel mbaa ak maandu. Ku Yàlla subhanahu wa taala jëflanteel rek, la mu jëflanteeg yow, imma ak ngëneelam la wala ak maandute la jëflanteeg yow, yow jaam bi. Mu ne kon Yàlla subhanahu wa taala moom ñeel na ko cant gu mat sëkk ci fànn yépp. Moom rek, moom Yàlla lañuy sant cant goo xam ne amul fu mu yam, dafa mat sëkk ci wàll yépp. Keneen ku dul moom ku ñuy sant rek, dafa am ci wàll wuñ lay sant wala ci côté boo xam ne dees na la ci sant. Waaye cant gi ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala mooy cant gu mat gi, cant gi nga xam ne gu ëmb lépp la, moom Borom bi tabaraka wa taala. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, wax ji mu wax rabbil alamin, arrabu huwa almurabbi jamii alalamin, wa hum man siwa Allah bi xalqihi lahum wa icdaadihi lahum alalat wa incaamihi calayhim binnicami alcazima allati law faqaduha Lam yakun lahum albaqaa, fama bihim min nicmatin fa minhu taala. Sant gi ñuy sant Borom bi tabaraka wa taala, muy Allah, mooy ki ñuy jaamu, nga teg ci ne rabbil alamin. Baat bi di ar rabbu, di moom Yàlla subhanahu wa taala, di ki nga xam ne moom moo bind di toftale mboolem mbindeef yi, ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Ku dul Yàlla rek ci aalamiin yi nga bokk, muy mbindeef yi. Mbindeef yi nag dañoo bari ay façon, ay monde lañ, monde nit ñeeg, jinne yeeg, rab yeeg, garab yeeg, ñoo ñëpp dañuy dugg ci al aalamin. Benn bi mooy al aalam. Képp ku dul Yàlla rek subhanahu wa taala, ci mbindeef yooye nga bokk. Ci bind gim leen bind moom Yàlla subhanahu wa taala, ak waajalal gim leen waajalal lépp luy ñoŋal seen dund ak di ko wéyal, xéewale gim leen di xéewale ci ay xéewal yu màgg, xéewal yooyu nga xam ne buñ ko ñàkkoon dootuñu mën a dund. Kon Yàlla subhanahu wa taala mi leen defal lool yi, moom ngay sant, moom ngay sant, moom mi ar rabbu, di kiy bind, kiy toftale. Wa tarbiyatuhu taala li xalqihi nawaani, aama wa xaasa. Yàlla nag subhanahu wa taala, toftale gi muy toftale mbindeef yi ak tarbiya gi mu leen di def, te mooy toppatoo gi mu leen di toppatoo, ñaari façon la. Fal aamatu hiya xalquhu lil maxluqin wa rizquhum wa hidayatuhum lima fihi masalixuhum allati fiha baqaauhum fi dunya. Toppatoo gu njëkk gi moom ñépp a ci nekk, ñépp a ci bokk, te mooy moom Borom bi tabaraka wa taala bind gi mu bind mboolem mbindeef yi, ak wërsëgal gi mu leen di wërsëgal, ak jubal gi mu leen di jubal ci li yéwénal seenug dund. Maanaam mooy def seenum xel, ku ci nekk ci ñoom di liggéey ak a def lu yéwénal dundam. Moom Yàlla moo leen di wërsëgal loolu. Wal xaasa, am na nag toppatoo goo xam ne moom gu spécial la, maanaam Yàlla subhanahu wa taala ñenn ñi la ko defal ci mbindeefam yi, te mooy tarbiyatuhu li awliyaaih wa yurabbihim bil iman wa yuwaffiquhum lah wa yukmiluhu lahum wa yadfau anhum alsawaarif walawaiq alxaaila baynahum wa baynah. Toppatoo gu nga xam ne ñoo ñenn ñi ñoo ko jagoo ci ay mbindeefam, te mooy ay péeteem ak ñi ko gëm, ni mu leen di toppatoo moom Borom bi tabaraka wa taala, ci wërsëgal leen lii di ngëm Yàlla ak defal leen tawfiq ñu gëm ko moom Borom bi tabaraka wa taala, di leen yokkal seen ngëm googee ak di leen ko mottalil saa su ne, di leen jeñal lépp luy ak lor ak lu leen di soril Borom bi tabaraka wa taala ak luy dox seen digganteeg moom. Wa xaqiqatuha tarbiyatu tawfiq li kulli xayr. Façon toppatoo gi nag ca dëgg-dëgg mooy tawfiq bi mu leen defal ci lépp luy ak yiw, wal ismatu an kulli shar, ak di leen muccal ñuy mucc ci lépp luy ak mbon mbon. Wa laalla hada almaana huwa sirr fi kawni akthar adiyati al anbiya bi lafd rabb. Mu ne ndax xëj na lii mooy secret bi nekk ci boo seetee mboolem yenente Yàlla subhanahu wa taala daan yónni, bu ñuy ñaan Borom bi tabaraka wa taala, baatub rabb la ñuy jëfandikoo. Baatub rabb bi ñëw fii, rabbil alamin, baatub rabb ak la mu ëmb ci ay maanaa yu mag, comme niñ ko junjee léegi, moo xam ci toppatoo gi mu leen di toppatoo ci mboolem luy yewenal seenug dund, waaye toppatoo gu spécial ci gëm gi ñu ko gëm moom Borom bi tabaraka wa taala, ak tawfiq bi mu leen defal ñu ngoy ci yoon woowee ba duñ ko jàpp, ba duñ ko wàcc. Loolu lépp ci at tarbiya la bokk.
Kon moom Borom bi tabaraka wa taala mooy rabbil alamin. Fa dalla qawluhu rabbil alamin ala infiradihi bilxalqi waltadbiri wannicam wa kamali ginah wa tamaami faqri alaalamina ilayhi bi kulli wajhin wa ictibaar. Mu ne wax ji mu wax rabbil alamin, kon dafay tegtale moom Yàlla subhanahu wa taala jagoo gi mu jagoo ak wéet gi mu wéet ci bind mbindeef yi, ak toppatoo gi mu leen di toppatoo, ak toftale gi mu leen di toftale, xéewale gi mu leen di xéewalal. Moom rekk, moom Yàlla subhanahu wa taala moo koy def. Waaye moom Borom bi tabaraka wa taala ak woomalam, nga xam ne soxlawul lenn kenn, waaye mbindeef yi ñoom ñoo ko soxla, ñoom ñoo ñàkk di jëm si moom di ko soxla saa su ne. Ba bu leen seetaanoon lu mu gën a gàtt ci waxtu ñu sànk, waliyaadu billah. Waaye moom Borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam ak toppatoowam ci la mboolem mbindeef yi di dundee. Kon moom Borom bi tabaraka wa taala mooy rabbil alamin, moom moom yi ngay sant ci wax ji nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw loole mu teg ci maliki yawmi ddin. Maliki yawmi ddin. Almalik huwa alladi ittasafa bi sifati almulk allati min aathaariha annahu ya'muru wa yanha wa yuthibu wa yucaaqib wa yatasarrafu bi mamalikihi bi jamici anwaaci tasarrufat. Boo ne maliki yawmi ddin, moom Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy buur, moo moom bis bi di bisub fayeeku ba, di bisub àllaaxira, bisub fayeeku ba, moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Moom moo meloo melokaanu nguur, di buur. Buur nag buñ ko waxee mooy kiy digle di tere, di fay, waaye di mbugal, di def ci ak nguuram lu ko soob. Bis boobi di bisub àllaaxira, mu ci fay nit ñi, ndax yawmi diin loolu lay firi, yawmul jaza. Wa adaafa almulka li yawmi diin wa huwa yawmu alqiyaama, yawmun yudaanu nnaasu fihi bi acmaalihim xayriha wa sharriha. Lan moo tax mu ne buurub bisub fayeeku ba di bisub diin? Ak diin foofee di fayeeku, maanaam la nga jëfoon lañ lay fay. Lan moo tax mu wax lool yi? Ndax bis la boo xam ne nit ñi lañu liggéeyoon ci ak yiw wala ak safaan, ci la leen ko Yàlla subhanahu wa taala di fay. Li anna fi dalika al yawm yadharu lilxalqi tamaam alduhur kamaalu mulkihi wa adlihi wa xikmatihi wa inqitaau amlaaki alxalaa'iqi, xatta innahu yastawi fi dalika alyawm almuluku walracaaya walcabiidu walaxraar, kulluhum mudcinuuna licazamatihi, xaadicuuna licizzatihi, muntadiruuna limujaazatihi, raajuuna thawaabahu, xaa'ifuuna min ciqaabihi. Falidalika xassahu bildikr, wa illa fa huwa almaliku liyawmi ddin wa ligayrihi min al ayyaam. Li tax ñu jagleel bis boobu ne Yàlla fay buur, Yàlla ko moom, te Yàlla mooy buur fii ci àddina, mooy buur saa su ne, moo moom lépp. Waaye lan moo tax ñu jagleel bis boobee ci tudd ko ci wax ji nga wax maliki yawmi ddin? Boo jàng Fatiha wane maliki yawmi ddin, wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax ne moom mooy buur bis boobee, ndax nee na sa dëgg-dëgg bis boobu la nguuram dëgg-dëgg di feeñ. Nguuruk Yàlla subhanahu wa taala si bis boobee lay feeñ sa dëgg dëgg dëgg. Ndax lan? Bis la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo doon sax ay wóor fii ci àddina, ak ña ñàkkoon ak ña amoon, mboolem mbindeef yi dañuy yam képp ci kanamam.
Kenn amu fa ak nguur ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Ñoom ñéppay toroxlu ci kanamam. Loolu tax bis boobu ñu tudd ko fii ngir wane ne moom Yàlla moom rekk moom mooy buur, moom rekk moom mooy buur. Gannaaw loole mu wax ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gannaaw bi nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala feeñal na ak cant gi ngay sant yow jullit bi kii di Borom bi nga xam ne moom moo bind mboolem mbindeef yi ci di leen toppatoo, waaye nga feeñal ak nguuram ak buur gi mu nekk buur. Loole li muy waral nag moo ne kon moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, moom rek lañu war a jaamu, waruñoo jaamu keneen ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Loolu tax mu teg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ay naxussuka waxdaka bil ibada wal isti'aana. Lii la iyyaka na'budu di firi. Li muy firi mooy yow kese lañuy jaamu, duñu jaamu keneen ku dul yow, waaye ci yow kese lañuy sàkku ak ndimbal ci loo xam ne kenn mun la see dimbali ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Si moom rek nga koy sàkku, doo ko sàkku ci keneen. Li anna taqdim al ma'mul yufid al xasr, ndax si làmmiñu arab, si ni grammaire arab tëddee ak waxiinu arab, saa soo gisee loo xam ne dañ ko waroon a mujjeel ñu jiital ko, dafa am leneen lu muy tekki. Maanaam ci laaye ji, Borom bi tabaraka wa taala waxul na'buduka wala nasta'iinu bika, waxewu ko noonu. Te pourtant mënoon nañ ko waxee noonu ci arab, maanaam dañu lay jaamu, dañuy sàkku ndimbal ci yow, waaye waxewu ko noonu. Dane iyyaka na'budu, maanaam yow képp la, yow kese la, yow rekk la ñuy jaamu, duñu jaamu keneen. Ci yow kese it lañuy sàkku ak ndimbal, duñ ko sàkku ci keneen. Ka annahu yaqul na'buduka wala na'budu gayrak, wa nasta'iinu bika wala nasta'iinu bi gayrik. Loolu yi lay firi, dafa mel ni dafa wax ni yow rekk lañuy jaamu, duñu jaamu keneen. Ci yow rekk it lañuy sàkku ndimbal, duñ ko sàkku ci keneen, ci loo xam ne kenn mun la see dimbali ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu li ko waral mooy la jiitu, comme ba nga xamee ne amul kenn ku bind comme li Yàlla subhanahu wa taala bind, amul kenn kuy def li Yàlla subhanahu wa taala di def, amul kenn ku jaar ak yow mbindeef mi fi Yàlla subhanahu wa taala jaar ak yow ci bind la ak di la xéewale ak di la toppatoo. Loolu moom moo waral waroo koo yamale kenn moom Borom bi tabaraka wa taala ci aq bi mu am si yow, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale kenn mbaa lenn. Fii mu am beneen sew-sew boo xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala bàyyiloo na ko xel ci wax ji mu wax ne wa quddima al-ibaada ala al-isti'aana min baabi taqdiimi al-aammi ala al-xaas wa ihtimaaman bi taqdiimi xaqihi taala ala xaqi abdihi. Lan moo tax ñu jiital ak jaamu teg ci sàkku ndimbal? Te sàkku ndimbal it ci jaamu Yàlla la bokk, ndax jaamu Yàlla, comme ni muy ñëwee insha Allahu taala, baat bu ëmb la lépp luy jaamu Yàlla. Sàkku gi ñuy sàkku ci moom ndimbal, jaamu ko la. Waaye lan moo tax ñu jiital jaamu gi ba noppi dal di ber sàkku gi ñuy sàkku ci moom ndimbal moom kese, te lépp jaamu la? Nee na loolu la ko waral mooy jiital àqam moom Yàlla subhanahu wa taala, maanaam ak teggin ci jiital li nga xam ne mooy àqam, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara ci sunu soxla. Maanaam ñun soxla gi ñu soxla mu ñuy dimbali, ñu waxee ko, teg ko ci jaamu giñ koy jaamu. Lii di ak jaamu nag, comme niñ ko waxe woon léegi, borom téere bi wax na ni ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardaahu min al a'maali wal aqwaal alzahirati wal batina.
Boo bëggee xam lan mooy jaamu Yàlla ci wax ji nga wax ne iyyaka na'budu, yow Yàlla, yow rekk lañuy jaamu. Jaamu Yàlla nee na tur la woo xam ne dafa dajale, ëmb lépp loo xam ne nii rek Yàlla subhanahu wa taala bëgg na ko, gërëm ko ci ay wax ak i jëf yi feeñ ak yi nëbbu, lépp dafay dugg ci ak jaamu. Lépp loo xam ne nii rek Yàlla subhanahu wa taala leeral na ci téeréem bi, ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ñu ne Yàlla ku bëgg nangam la ngir ñu def ko, wala ku gërëm si ñun nangam la, moo xam wax la wala jëf la wala lu feeñ la wala li nëbbu, lépp dafay dugg ci jaamu Yàlla. Moo tax jaamu Yàlla yi dafa am yoo xam ne yu feeñ la, yooyu jëf la nii ñu koy gis, waaye dafa am yoo xam ne dafa nëbbu, ci xol lay nekk, xol baa koy fas, su mel ni wakkirlu wala ragal wala bëgg ak yu demee noonu nga xam ne ci xol la aju. Waaye am na yoo xam ne yuy feeñ la, comme julli gi ngay julli muy acte booy def, koor gi ngay woor, saraxe gi ngay def, lépp loo xam ne nii rek Yàlla subhanahu wa taala digle na ko, bëgg ko, gërëm ko, ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala lay bokk. Wal isti'aanatu hiya al-i'timaadu ala Allahi taala fi jalbi al-manaafi'i wa daf'i al-madaar ma'a athiqati bihi fi taxsili dalik. Buñ ne wa iyyaka nasta'in, ci yow kese kadalika lañuy sàkku ak ndimbal. Nee na sàkku ak ndimbal mooy wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala, ci di ko ñaan mu ñoddil la lépp luy ak njëriñ, waaye mu fegal la lépp luy ak lor. Nga am kóolite gu mat sëkk nag ci sa boroom subhanahu wa taala ci wut loolee di ko sàkku ci moom. Walqiyaamu bi ibadati llah wal isti'aanatu bihi huwa alwasilatu lissaadati alabadiya wannajaati min jamici alshurur, fala sabila ila annajaat illa bilqiyaami bihima. Lii di nag taxawee di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, jaam bi taxaw gi muy taxaw si di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye di sàkku si moom ak ndimbal saa su ne, nee na mooy wasila, di yoon wi nga xam ne képp ku bëgg ak texe, texe gu sax dàkk, képp ku bëgg ak mucc ci mboolem luy ak mbon mbon, amul weneen yoon wu mu koy jaaree wudul yoonu jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara, waaye di sàkku ci moom ndimbal moom Borom bi tabaraka wa taala. Wa innama takunu al-ibada ibada ida kanat maxudatan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maqsudan biha wajha Allah, fa bihadayn al amrayn takunu ibada. Mu am lu am solo lu borom téere bi bàyyiloo xel kadalika ci wàllu jaamu Yàlla ba léegi, ci wax ji ñuy wax iyyaka na'budu, yow Yàlla, yow rekk la ñuy jaamu. Mu ne ak jaamu nag deesu ko tuddee ak jaamu feek jëlewuñ ko ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee. Ndax Yàlla bi mu bëggee ñu jaamu ko, dafa yónni ci ñun ab ndaw, daldi waral ci ñun ñu roy ko. Kooku Yàlla yónni la waral ci ñun ñu roy ko. Bu ñu bëggee jaamu Yàlla ci na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ci ne nii la ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, noonu rek lañ ko mën a defee, mu tudd jaamu Yàlla. Buñ ko defeewul noonu du tudd jaamu Yàlla. Waaye it ànd saak sellal, mu nekkal Yàlla kese, kenn du ci am paar mbaa wàll ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Ñaari charte yi, ñaari ponk yi, benn bu ci manqué rek dootul tudd jaamu Yàlla. Mbokki jullit, wax ji jullit bi di wax iyyaka na'budu, yow Yàlla, yow rekk lañuy jaamu, faw kon jaamu googu, charte bu njëkk bi ak ponk bu njëkk bi mooy mu sell, Yàlla rek nga koy defal, doo ko defal keneen. Ñaareelu ponk bi, bu la neexee nga ne ñaareelu charte bi mooy loolee ngay tuddee jaamu Yàlla, na fekk ne noona lañ la ko digalee, noonu la ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee. Ñaar yi boo ci bàyyi rek tuddatul jaamu Yàlla, leneen lay tudd.
Bu fekkee yéene baa sellul, yaa ngi ciy bàyyi xel keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bu boobaa bokkaale lay tudd ak ngistal ak yu mel noonee. Bu fekkee ne yow góorgóorlu nga, Yàlla tax ngay def, waaye la ngay def kenn digalu la ko, du nii la ko Yonente bi soo sallam jàngalee, wala aw yoon la woo xam ne yaa ko rëddal sa bopp, loolu tuddatul jaamu Yàlla, waaye bidaa lay tudd. Bidaa lay tudd mooy loo sos ci diine Yàlla ji di ko tuddee jaamu Yàlla, fekk du jaamu Yàlla. Mu waxaat lu am solo ci laaya ji ba léegi, wax ji mu wax ni: wa dikru listi'aanati ba'da al-ibaada ma'a duxuliha fiha lixtiyaaji al-abdi fi jamiici ibaadatihi ila al-isti'aanati billahi ta'ala, fa innahu in lam yu'inhu Allah lam yaxsul lahu ma yuriduhu min fi'li al-awaamiri wa ijtinaabi an-nawaahi. Mu ne tudd gi ñu tudd sàkku ak ndimbal te muy jaamu Yàlla, gannaaw bi ñu tuddee jaamu Yàlla ba noppi, gannaaw bi nga waxee ne yow Yàlla, yow rekk lañuy jaamu, du ñu jaamu keneen, nga tuddaat ne yow it yow rekk, ci yow rekk lañuy sàkku ak ndimbal. Mu ne loole li ko waral mooy ne même jaamu ga sax, jaamu gi nga wax ne moom rekk ngay jaamu, moom Yàlla subhanahu wa taala, moom borom bi bu la dimbaliwul, jaamu googee sax mënoo koo taxawee canamu waree. Mu ne sirr boobu moo nekk ci tudd gi ñuy tudd, maanaam ñaan gi ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak ndimbal ak dimbandikoo giñ koy dimbandikoo, te muy jaamu Yàlla gannaaw bi ñu seedee ne moom rekk lañuy jaamu. Ndax nee na même jaamu ga sax doo ko mën a matal, doo ko mën a def feeg Yàlla subhanahu wa taala dimbaliwu la ci nga taxawee mboolem luy ndigal, waaye wattu mboolem luy ay tereem moom borom bi tabaraka wa taala. Ci kaw ndimbalam rek nga mën a taxawee loolee. Yàlla dimbali la, musal la ci sa bakkan, musal la ci seytaane, ba nga mën a taxawee ay ndigalam, wattu ay tereem. Moo tax ñaan gi nekk ñaan gu màgga màgga màgg. Gannaaw gi mu teg ci ihdina siraat almustaqim, ay dullana wa arshidna wa waffiqna lissiraat almustaqim, wa huwa altariqu alwaadix almuusil ila Allahi wa ila jannatih, wa huwa macrifatu alxaqi walcamali bih. Fahdina ila alsiraat wahdina fi lsiraat. Falhidayatu ila alsiraat luzumu diin alislam wa tarki ma siwaahu min aladyaan. Walhidayatu fi lsiraat tashmalu alhidayata li jamici altafasil addiniyati ilman wa amala. Laaya ji borom bi tabaraka wa taala wax ne ihdina siraat almustaqim, Yàlla, Yàlla nang ñu jubal ci sa yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub wi. Loole li muy firi mooy tegtal ñu, wan ñu yow Yàlla, defal ñu tawfiq ci kaw yoon wii di as-siraatul mustaqim, di yoon wu jub wi, te mooy yoon wu leer naññ, yoon wi lay yeggale ci Yàlla subhanahu wa taala ak i àjjanaam, te mooy xam lii di dëgg, daldi say tegu, daldi koy jëfee. Loolu mooy siraatul mustaqim, xam dëgg, daldi si ne coowu, daldi si jub xocc. Njub googu ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala, njub googu ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne nag dafa am ñaar, ñaar a ngi nii: Yàlla jubal la si yoon woowu ba nga mën koo sóobu, waaye Yàlla jubal la ci kaw yoon wi. Noonu naka la? Mu ne ni la Yàlla subhanahu wa taala di la jubalee ci yoon woowu ba nga mën koo sóobu, nee na jubal gi la Yàlla subhanahu wa taala di jubal ci diine lislaam, ci nga ngoy si, nga dugg si, nga nekk si, loolu jubal la la ci yoonu siraatul mustaqim. Waaye ci biir lislaam ak ci biir yoon woowu, Soxla nga Yàlla subhanahu wa taala jubal la, ndax bariwaat na looy dégg ay wuute, ñii di wax lii, ñii di wax lale, ñii di jaar nii, ñii di jaar ne. Kon ci biir diine ji soxla nga ci ak njub, Yàlla subhanahu wa taala di la jubal saa su ne ci mbooleem masalay diine, mbooleem loo xam ne rek ñoo ngi koy wax ci diine ji ak di ko def ci diine ji, Yàlla subhanahu wa taala jubal la ci, tànn loole ci la sa gën a jub ak la sa gën a dëppoo ak ngërëmam moom borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy alhidaaya fi siraat. Loolu tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokkoon ci ñaanam, da daan ñaan lool: Allahumma jibrila wa mikaila wa israfil fatira alsamawati wal ard. Ba mu wax ne: ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik innaka tahdi ila siratin mustaqim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay ñaanam, rawatina bu jógaan guddi di julli, di jullil boroomam tabaraka wa taala, bokkoon na ci ay ñaanam bu jaaree ci, comme nañ leen ko woon sànq, ci turu ak rabb, rabba Jibril, te mooy boroom bi, moom boroom bi tabaraka wa taala, moom mu bind, moom muy toppatoo, ne ko yow yaay boroomu Jibril ak Mikail ak Israfil, di malaka yu mag yooyee. Yenente bi da daan ñaan borom bi, aleykum salaam, ci naan ko: ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik. Yow Yàlla, Yàlla nag ma jubal ci lépp luy ak wuute yoo xam ne nit ñi dañ ciy wuute, ana lan moo siy dëgg? Yàlla, Yàlla nag ma si wan dëgg ba jubal ma si, ba teg ma si. Kon loolu dafay dugg ci alhidaaya fi siraat, ci jubal la ci biir yoon wi. Kon ni nga soxlaa Yàlla jubal la ci biir diine yi ak nit ñi la ñuy jaamoo ci diine lislaam, nga tànn diine lislaam muy sa diine, loolu ak jubal la. Dugg gi ngay dugg ci lislaam ak njub la, jubal la. Waaye ci biir lislaam it soxla nga Yàlla subhanahu wa taala jubal la ci, sax loola ci siraatul mustaqim. Moo tax ñaan gi jullit bi di ko bamtu saa su ne ci ràkka bu ne ci julli: ihdina siraat almustaqim. Moo tax mu ne: fa hada adduaa min ajmaci al adciya wa anfaciha lilabd, wa lihada wajaba ala alinsan an yadcuwa Allaha bihi fi kulli rakcatin min salaatih li daruratihi ila dalik. Mu ne moo tax ñaan gi bokk ci ñaan yi nga xam ne, wala nekk na ñaan goo xam ne ñaan yi gën a dajale la bokk booy wër ci ñaan yi, ndax jullit bi saa su ne dafay xër ci ñaan yi muy ñaan, ndax tànn ñaan yi ñëw ci Alquran ak ñaan yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, ndax dafay fekk ñaan yooyu dañuy nekk ñaan yoo xam ne ñoo gën a dajale lépp luy ak yiw. Ñaan yu dajale yu mucc ayib lay nekk, yoo xam ne bàyyiwul dara. Mu ne ñaan gi ci ñaan yooyu la bokk. Mu ne looloo tax mu war ci nit ki mu koy ñaan sa ci rakka bu nekk ci julli, ndax xam ngeen ne jàng fatiha ponk la ci julli. Rakka bu nekk boo ci jàngul fatiha kenn du ko konte, maanaam amoo julli. La salaata liman lam yaqra bi fatihati kitab, comme niñ ko waxee woon. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki nga xam ne ni jàngul fatiha kooku amul julli. Kon li tax ñaan gi ñu koy ñaan ci rakka bu nekk ci julli gi, ndax nee na nécessité gi nekk ci jaam bi Yàlla subhanahu wa taala di ko jubal saa su ne ci lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf. Wa hada siraatu almustaqim, léegi yoon woowu ngay ñaan Yàlla mu jubal la si nag, danga leeral ne nag na nekk siraat alladina an'amta alayhim min annabiyina wassiddiqina walshuhadaai walsalihin, yoonu gaa yi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala xéewale. Yaa ngi leeral yoon woowu mooy wan yoon. Nga ne yoon Yoonu gaa yi nga xam ne Yàlla leen defal xéewal ci yenente yi ak siddiquun ya nga xam ne ñoo dëggaloon, ak shuhadaa ya di ñi martiroon dee ci yoonu Yàlla, ak saalixuun ya di képp ku baax, nit ñu baax ñi seenu yoon. Waaye nga teg ci ne gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Gayri ay siraat almaghdubi alayhim alladina arafu alxaqa wa tarakuuh kalyahudi wa naxwihim, wa gayri siraat addallin alladina taraku alxaqa ala Jahlin wa dalal kannasara wa naxwihim. Leeral gi nga leeral ne yoon la woo xam ne ñoñi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala defaloon xéewal, waaye nag du yoonu gaa yi nga xam ne ñoom la Yàlla mere ak yoonu ñi réer. Loolu mooy gayril maghdubi alayhim wala dallin. Maanaam yoonu gaa yi nga xam ne ñoom la mere ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo xam dëgg ba noppi daal di koy bàyyi, comme juif yi ak ku niroog ñoom, ndax Yàlla da leen a joxoon téere, ñu xam liy dëgg, waaye ñu ne ko fa ñukk topp seen bakkan di def lu leen neex. Ñooñi Yàlla subhanahu wa taala daf leen tuddee ne Yàlla da leen a mere. Si jullit ñi tamit, képp nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala da laa wan dëgg ba mu leer si yow nañ, nga ne ko fa ñukk bàyyi ko fa di def li la sa bakkan di sa topp sa bànneexi bakkan, yaa ngi soobu yoonu gaa yi mere, yaa ngi soobu yoonu gaa yi mere. Wa dallin, ñu réer ñi nag ñooy ñan? Alladina taraku lxaqa, mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi dëgg, te la ko waral mooy ak réer ak ñàkk xam, comme nasaraan si ak ñi mel ni ñoom. Nasaraan yi ñoom dañoo réer, amuñu xam-xam, bu wuteeg yahuud yi dañuy jaamu Yàlla ci kaw ak réer la ñuy def, tegul ci benn xam-xam, du lu wér, moo tax ñu réer. Yahuud yi nag Yàlla subhanahu wa taala da leen a joxoon xam-xam, ñu amoon yi boroomi xam-xam, waaye ñu bàyyi ko fa def lu leen neex. Ci jullit ñi tamit, képp ku niroog moo xam ki xam dëgg la bàyyi ko, wala kiy jaamu Yàlla ci kaw ak réer, maanaam ni muy jaamoo Yàlla moom sàkkuwu ci xam-xam, jéemu la xam ni ko ko Yàlla subhanahu wa taala digalee ak ni ko ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, mu defee ko noonu, waaye ci ak réer lay jaamoo Yàlla, dafa niroog gaa yooyu, comme ni ko kenn ci as-salafu salih daan waxee di Sufyaan, da daan wax ne man fasada min ulamaina fa fi shabahum bil yahud, wa man fasada min ubbadina fa fihi shabahum bin nasara. Képp ki nga xam ne ni ci waa lislaam, ci boroom xam-xam yi, da nga réer, da nga niroog juif yi. Waaye képp nga xam ne nag da ngay jaamu Yàlla ci ak réer, nekk jaamukatu Yàlla, waaye la ngay def lépp ci ak réer la tegu, jéemoo xam li la Yàlla subhanahu wa taala digal, jéemoo xam ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, waaye da ngaa xër rek di jaamoo nam la neexee, xamal ne nasaraan yi ngay niroo. Te ñaan googu ngay ñaan saa su ne si say julli, comme niñ ko waxoon léegi, yow yaa ngi ñaan saa su ne si rakka bu ne si sa julli, Yàlla jubal la ci yoonu wii di as-siraatul mustaqim, te yoon woowu mooy yoonu gaa yi nga xam ne Yàlla xéewale la neen, muy yenente yi ak siddiquun yi ak shuhadaa yi ak saalihiin. Nga leeral ne ah Yàlla nag mu musal ci weneen yoon wudul yoonu gaa yi, te mooy yoonu gaa yi nga xam ne da nga leen a mere ak gaa yi nga xam ne dañoo réer. Kon noonu nga koy ñaanee ci julli saa su ne, noonu nga war a góorgóorloo saa su ne ngir mucc ci yooni réer yooyee, moo xam yoonu juif yi la wala yoonu nasaraan si la, nga sax ci lii di as-siraat Al mustaqim bi ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci julli gu nekk, Yàlla subhanahu wa taala jubal la ci yoon woowu ba nga soobu ko, waaye comme niñ ko waxe woon, nga sax ci yoon woowu ba keroog nga koy wuy ji moom borom bi tabaraka wa taala. Kon mbokki jullit, juróom-ñaari laay yi di suratul Fatiha, lii la waati di firi, lii la lamboo, donte ne buñ ci taxawee ci ak jàngat ak njëriñ yu màgg yi nga xam ne ni saar wii ëmb na ko, xëñ na du mate jotaay bi. Insha Allahu taala ci beneen jotaay ñu taxaw ci njàngat ak njëriñ yu mag yi ñu mën a jëlee ci laay yi nii nga xam ne nekk na saar wi gën a màgg ci Alquran, comme niñ ko jiitale woon. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.